Lu mel nii amoon na ci jamono yonent bi. Te buñ ne yonent bi, nañ xam ne ku dul yonent bi, yonent bee la gën. Wala ñu xam ne ku dul Yàlla daal, ci gàttal, ku dul Yàlla, yonent bee la gën. Yàlla dong la yonent bi gënul, waaye ku dul Yàlla te Yàlla bind la, yonent bee la gën, moo nekk ci sa kaw. Waaw, ndem ci jamonoom nag la lii amoon. Kon jamono keneen waxe noppi, mosu fi jóg te du fi jóg ila yawmil xiyaamati. Waaye su ñëwee rek nañ ci dal, ànd ci ak sago te jël lépp delloo ko suñu borom. Ndax Yàlla kat bam ñuy bind kenn sant ko, bu ñu fiy jëlee du tàggu kenn. Coobareem la yor, lu ko neex lay def, lu ko neex lay wax. Mag mu kenn du tere lu mu bëgg la. Keneen ku dul Yàlla nag am na looy bëgg, bu ca ñépp d'accord doo ko def, waaye Yàlla moom seetul ko d'accord ku d'accord. Jamono bi loolu amee métti tar ba Alxuraan nettali ñu ko, yeggoon nañ ci massathumul ba'saa wa darraa wa zulzilu xatta yaqula rasul walladina amanu maahu mate nasrullahi. Métti tar, dee gi bari, yàq gi bari, yàqule gi bari, alal ji di seey, kenn amatul dara, ñàkk gi tar. Ba saxaaba yi def délégation ñëw ci yonent bi ne ko yow la Yàlla yónni. Yonent bi ne leen waaw waaw, dëgg dëgg man la Yàlla yónni. Ñu ne ko waxal ak sa borom, mbir mi métti na, tar na te saf na. Masathum laal na leen, albasaahu ay métit, albasaahu ay lor, wa darraahu ak i lor, xatta be yaquula ñuy wax ar rasulu ndaw lii muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, matee ana kan, ana kañ, matee ana kañ nasrullahi la ndimbalal Yàlla di ñëw. Alaa mu ne dama ne nasrallahi naka ndimbalal Yàlla xaribun lu jege la minal muhsinina ci ñiy rafetal. Kon nag ñiy rafetal la Yàlla wax. Suñu nuyoo nag suñu kilifa diine yooyu ba noppi, ñu ngi nuyu suñuy kilifa aada yi ñi ñu bokkal réew mi, jiital ci son excellence le président de la république monsieur Macky Sall, ñu ngi koy nuyu ak tous les membres du gouvernement, dalee ca kaw ci moom ba ci planton bi gën a tuuti ci administration, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu opposition bi yépp, ni ma koy waxee toujours rek, ker bu ñu xamoon ni ñu xamee woon ne maître président Ablaye Wade moo doon chef d'opposition ba mu fi nekk ci jamono, buñ ko xamoon tey ne diw mii mooy chef opposition bi, daañu ko nuyu ni ñu nuyoo le chef de l'État président Macky Sall. Waaye comme xamuñu ko te bëgguñu jaxase, bëgguñu jaawale, dañu bëgg a maandu ci li ñuy wax. Moo tax ñu ngi nuyu opposition bi yépp. Képp ku am parti politique te nekk ci réew mi rek maa ngi lay nuyu. Di nuyu société civile, di nuyu mbooleem koo xam ne da nga am association wala nga am branche boo xam ne day màcc jëm ci politique rek, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu tamit ñépp ñi nga xam ne ñooy docteur ci réew mi dëgg dëgg. Balaa may continuer dinaa leen féliciter. Li ma gën a neex sax mooy gis naa ne li gënoon jafe Sénégal ñu ngi koy def, mooy di informer nit ñi. Gis naa ne it ne plateau télévision yépp ñu ngi ciy dem pour informer nit ñi. Kon nag jaraw lakk, jërë ngeen jëf yéen docteuru Sénégal yépp, waaye rawati le ministre de la santé mi nga xam ne moo ko jiite nekk ci seen bopp, muy Ablaye Diouf Sarr. Fa tabaarakallahu, may ñaan Yàlla te ñépp nañ ñu ko ñaanle. Wax naa ko keroog, ne naa leen coronavirus bi bon na bépp bon, moo yées iblis, waaye li muy bon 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 am na lu baax lu mu fi def. Lu baax li mu fi def nag, maa ngi ñaan bu fi liy jóge ngir Yàlla nañ maintenir lu baax lim fi def. Ndax loo gis mu bon rek am na am na wàll gum baax. Lim baax lim fi indi mooy fexe na ba ñëpp juboo. Tey opposition ak pouvoir ñoo bokk lu ñuy wax, sëriñ sépp ñoo bokk lu ñuy wax, taalibe yépp ñoo bokk lu ñuy wax, société civile ak ñépp ñoo bokk tey lu ñuy wax. Lu ñuy wax coronavirus Covid 19 na fi jóge. Ba déglu naa discours le chef de l'État le 3 avril, Message à la nation. Ñu ne c'est la première fois unanimité ñëpp a donte unanimité yombut, unanimité ñëpp ànd apprécier discours bi. Kon maa ngi ñaan président moom it nii mu def ba ñëpp apprécier discours am, bu liy jàllee it discours ya ca topp yépp na koy defee nii. Ndax ca dëgg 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 réeroo amul, ñàkk a waxtaan rek a am. Kon lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci réew mi di ko ci def, te moom Yàlla dimbale ko jiital ko mu nekk ci bopp réew mi, nii mu consulter ñëpp ba bi mu defee discours à la nation, ñëpp ne gongo, ñëpp ne xaqan, ñëpp ne baax na, ñëpp ne tabaarakallaahu. Bu ëllëgee bu lii weesoo ñu ngi koy ñaan, ñun ñaan ko rek lañ mën, ñu ngi koy ñaan bu lii weesoo discours yi ci topp yépp yal na mel nii. Ndax réew mi liñ ci soxla mooy di yëkk li sëñ Abdou daan wax, di yëkkatee ndoo di tegandoo. Ma ne lu baax leneen lim fi indi moo di fexe na ba ñépp a ngi dimbalante, donte Sénégal daan nañu dimbalante waaye gën naa yokk. Fexe na ba nit ñi téye nañ seen tànk. Sénégalais ku ko teree doxorey nga ko, waaye fexe na ba ñépp fi mu ne nii téye nañ seen tànk. Fexe na it fa tabaarakallaahu ba surchargement bi doon am ci oto yi amatut. Te ku ne xam na ne surcharge baaxul, baaxul ci oto bi, baaxul ca ña cay dugg, baaxul ci tali bi oto bi di jaar, baaxul ca chauffeur ba koy dawal. Bu liy weesoo daal ñi war a toog waxtaan nañu toog waxtaan.